Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Serigne Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali bés bi nga xamante ni ci la ñuy fàttaliku suñu jàmbar ja wala yu Kajoor, Serigne Cheikh Jaxate, muy benn fanu tabaski bi nga xamante ni moom la fi dëddoo woon, ñibbi aljana, dëkkaale jeeg boroomam subhaanahu wa taala. Bis boobu moo dellu si waat suba ci talaata ji di benn fan, ñu di ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal, di ci feddali suñ kóllëre ak moom, di ci muy njàngum alxuraan ak xasida, waaye tamit zikkar ak salaatu ala nabi ak istixfaar lu ci waay man ñu di ko defal, di ñaan suñ boroom jotale ko ci ñaan gi ak yool be ca barsaqu sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba mu nekk. Mu doon jàmbaar joo xamante ni bés bi mu fi dëddoo woon moo dellu si waat, tombe woon ak wala daje woon ak benn panu tabaski ci 1411 ci atum gàddaay gi, tolloog 1990 ci weeru tubaab, atum tubaab mi. Bis boobee nag saa yu dikkee dañ ko ci fàttaliku ci ñaan ak tudd Yàlla, jàng xasida, waaye tamit ak ci mbooleem lépp loo xamante ni dana ko jëriñ fa mu nekk moom Serigne Cheikh Jaxate. Ñuy ñaanal jàmbaar ji nga xamante ni moom la fi bàyyi, muy Serigne Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, suñ borom teeñal ko te woyofalal ko yan bi, ndax wuutu Serigne Cheikh wàllu Kajoor ku ko def sab toogaay, suñ borom moo la cay jàppal, woyofal la ko, ndax Serigne Cheikh a toll noonu. Kon Serigne Moustapha, yal na ko fi Yàlla bàyyi, guddal fanam, wéral ay cëram, mottali yéenem ci liggéeyub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi nga xamante ni ci lay xëy, ci lay gont, ci lay tëdd, ci lay fanaan, te mooy léppam. Mu ànd ko mbooleem taalibe yi, waaye nag rawatina ñi nga xamante ni ñoo wekk ci moom, di waa kër Serigne Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim. Loolu tax ñuy fàttalee ko soññee bis bi saa yu ak seetee rek, ñu di ko fàttalee ko soññi ngir kenn ku nekk bàyyi ko xel, man koo dolli ay ñaan, ndax nag ñaan du doy benn yoon, ndax bu doon doy sallallahu alayhi wa sallam kon de su koy dolli ñaan bis bu nekk. Kon ñu ngi ciy soññi ñëpp, di ko fàttali ñëpp, di ci bàyyi xel ñëpp. Serigne Cheikh nag moo toll noonu, moo tax bis bi di bis boo xamante ni saa yu yegg seetee rek ci at mi, naka jekk noonu lañu ko daan taxawee, waaye tamit ñu koy fàttali rek niñ ko baaxoo defee incha allahu taala ci njàng alxuraan ak xasida ak sikkar ak salaatu ala nabi. Ñi ngi tuub te jéglu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Moustapha, dama waxoon ni amin bi jaayi Seydina Muhammad, yal na ko Yàlla nangul te fulal ko, yal na ko Yàlla fulal lépp luñ ko ñaanal, yal na ko suñu borom bind ci téere jëfam te fulal ko ko. Waaye dama ca teg ni dina ko fulal de incha allahu taala. Suñu wàllu yu wa Sëriñ Cheikh, dama ni li mu jëf ci Kajoor, li mu xettali ay doom aadama, li mu wane martabam Sëriñ Tuuba, li mu kennal Sëriñ Tuuba, li mu joxañ barkeb yoonu murit fi mu àgg tey, wallahi fu mu jaar Yàlla suñu borom fulal ko. Suñu jàmbaar jaa ngi nii, Sëriñ Cheikh Jaxate, yal na Yàlla yokk ay leeram te taaf ñu ci barkeem, ci barkeb mag ñu baax ñépp, waaye barkeb ku ko ubbiloon buntu ba ci Sëriñ Tuuba, muy maam Yéeri Jaxate ak Sëriñ Faati Jaxate, bam agsi ci moom. Moom day Jaxate ka ba Yéeri mu jëwul way wi mu réer de. Barki démb rek lañ mujj waxtaane ay jalooreem. Wallahi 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 wallahi, yal na Yàlla nangu ñaan yi, yal nañ ko yàgg a ñaanal Jaxate, yàgg ko ànd ak njaboot gi ak taalibe yépp, yal na ko yàgg ñaanal, yàgg ko ànd ak njaboot gi ak taalibe yépp.
Taxammadahu llahu bi waasici raxmatihi wa askanahu fasixi jannatihi maa annabiyina wassidixina wassuhadaai wassaalixiina wa xassana ulaika rafiqan bi xurmati Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Barke Cheikhul Xadim.
Barke Serigne Fadilu Mbàkke sëriñam ba.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.